Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom, wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Muy Ndongo Lo, mu am 20 ans tey ci bi waa sa doomu nijaay, ndax wax nga ko léegi ba may interroger Mame Cheikh, tey ñu koy ñaanal mu am 20 ans ci biir suuf.
Ndongo Lo de, loo leen wax rek si moom, lu nit wax si moom rek desal nga, kenn mënul wax si moom ba mu jeex. Dafa bàyyi baax, bàyyi yaay, baax yaay. Papa mag sama yaay ñoo dëkkoon Tilène lañu dëkkoon Medina. Ñu toxalaat ñu Pikine, ñu ñëw ñu dëkk fii. Mañang ñang baax, mareetu baax, bëgg sama yaay. Sama kër gi lay toog moo waxtaan kaayam. Ndongo tamit naka zalika. Ñu nekk dëkk bu rafet, dëkk rek dëkk bu rafet. Bu daan dem woy, papam daka daan wax naan Ndongo bàyyil woy, billaay barke sëñ Fàllu, Ndongo bàyyil woy. Su demee ba ñëw génne yére yi mu solo di ko fóot, papa ji sàcc jël dàll yi nangu yéreem, lu ne def nañ ko pour Ndongo bàyyi woy. Xëy na papam lii la gisoon moo tax mu ko doon bàyyi loo woy, waaye Yàlla def na xëy na moo doon destin wam, moo tax si woy la dee. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, may ko gudd, may ñu gudd fan ñun ñu fi bàyyi. Waaye Ndongo loo bëgg a wax ci moom rek am nga loo bàyyi. Ndongo yaru na, Ndongo jàpp na ñàmburam, buggul kenn ku dul ay waajuram. Yàlla na xibbee àjjana firdawsi. Ñun waa koñ bi kontaan nañu torop si Ndongo Lo. Deewam metti nañu, bu ñu sañoon bu doon rek xëccoo rek ak Yàlla dañ koy xëccoo, waaye mënuñu, Yàlla kenn du xëccoo ak moom.
Yaa booy, tey jii wax nga ko, tey jii boo ñu doon wax kan mooy Ndongo, ndax yar nga ko mu nekk xale sa kanam ba ni mu làkkoo.
Waaw, Ndongo mi ngi juddoo fii si kër gi, tali bu bees daagu daan daaru daa ki Kolobaan ñàngoo, fii la juddoo sunu kanam, nekk xale sunu kanam. Man nag mënuma kaa juux ndax sama rakk la, waaye xale bu yaru la daal, tee laa xam ci moom, yaru, déggal ay waajuram, bëggul lu dul yaayam am tekki rek moo tax mu woy. Papam tere na ko ba sonn, mu ne tekki laay def, damay teral sama yaay.
Dañ ko daan gis bu biñ ko daan invité muy wax histoire am, jaar-jaaram, nu mu méttee digganteem ak yaayam. Ndongo Lo du wax yaayam te jooyul, du wax sama yaay te jooyul, digganteem ak yaayam.
Àdduna ku fi nekk foog nga am tolof tolof, foog nga am jaar-jaar. Su jeeg bu nekk si kër di sëy foog mu am problème. Ñun ñii ñëpp dañuy am problème. Problème mu àdduna yooyu moo ko jàppoon, mais du woon dara. Problème mu sëy xam nga dafa metti, sëy dafa metti, looloo jàppoon yaayam, mais du dara. Moom mu bëggoon ko faj te mënu koo faj, loolu naqari ko. Li gën a indi kar jaagam sax loolu la, bëgg yaay. Xam nga boo bëggee sa yaay doo bëgg ku ko xool, loolu moo ko dal. Waaye Ndongo si boppam moo bëggoon toppatoo ndeyam ak waajuram yëpp, waaye li mu si mébétoon def na genn wàll gi, li si des Yàlla na ko Yàlla eggali, ndax moom dafa jublu woon baax rek pour toppatoo ay njabootu yaayam.
Maman, ba ñu toogee ne la Ndongo Lo làqu na, noo yëgee dese bi?
Ah,
Ba ñu toogee wax la Ndongo Lo làqu na, gaañu na, noo yëgee dese bi?
Tuuti ma dee kañ, man tuuti ma dee, ndax dafa nekkoon sama xarit. Te si semaine boobu ñëw na fii si kër gi ba taxaw fii, maak moom ñu taxaw fii, mu yëkkati 200 xaw ma 2000 may ma ko. Keroog laa toog fan yooyu ma dégg ñu ne mu ngi hôpital, yàggul tuuti ma dégg ne gaañu na. Tiis la ba tey si ñun, ndax duñ ko fàtte. Ku baax la woon, ku bëgg nit, nitu Yàlla la. Ndongo daal làqu ba kenn xamu ko, waaye nitu Yàlla la. Nitu Yàlla nag yenn saa yi duñu toog, ñenn ñi dinañ toog, ñenn ñi duñu toog. Ndongo dafa baax, fii la, fii buntu kër gi fii lañ daan toog maak moom di waxtaan. Ñun toujours dañuy am xaj, ñu amoon benn xaj, xaj bi nekk fii. Sama rakk ji tamit gaañu na, Amaa la tudd. Amaa ne ko waa Ndongo, Sax suma xaj bi sonale nañu, nan la tudd? Mu ne ko jóg fii, kii dafa dañ kumpa. Ñëpp di ree ndeysaan. Lu xorome rek la daan wax. Ak lu
Gis ba mu laa ko àdduna bi jooy ko. Gis nga bañ koy jenti mbooloo bu bëri mi biir Touba nu mu mel.
Nitu Yàlla la, dafa nëbbatu woon. Xam nga nitu Yàlla day nëbbatu, du bëgg kenn xam ko. Wa bés bu laa xoole ko ñëpp di xam. Looloo dal Ndongo. Nitu Yàlla la, wanewul boppam, da doon nëbbatu waajuram. Parce que bu ko nee bul woy, jaraloon na ko. Bu xëyee day jël yéreem nëbb ko sunu kër, yére yi si des mu jox ko Fatou Dramé, ñëpp ñu dencal ko. Sunu benn, sama benn jeeg bu fi nekkoon bu baax, mu dencal ko Ndongo Lo. Ndongo Lo daal, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, suuf sedde ko, malaaka yërmande teeru ko.
Amiin amiin. Tey absence Ndongo Lo, waaw, famille bi ñu ngi koy yëg.
Famille ban?
Famille Ndongo Lo.
Kër gee la dëkkoon, kër ge dañ ko jaay, ñoom ñëpp nañu Touba, ñëw nañu sax ma si kii bi, si anniversaire bi. Mais daal Yàlla nañ ko yàgg feete ay anniversaire yu baree bare bare. Aw ma habitude sax di dem si xew di wut sama bool, damay jël sama bool ndax dama am sañ-sañ si Ndongo, ndax fi Ndongo féete si man xam naa ko, sama nitu Yàlla la, man nitu Yàlla, sama yaay tamit noonu la. Sunu kër lay ñëw, mun na woy de, waaye danaan sama yaay na ko jàngal répété, ndax gëm Yàlla te xam ne sama yaay ku baax la.
Yaay booy, ni ngay waxee da ngay sentir ni Ndongo Lo sa xarit la, da ngay sentir ni Ndongo Lo sa doom la. Lan nga dund ak moom loo xamante ni doo ko fàtte?
Xanaa ñu daan toog si buntu kër yi waxtaan, xaxataay, ku mu romb daal ñu waxtaan ak moom, kaf ak moom, loolu rek laa dul fàtte. Xam nga fàttaliku yu bari, ay souvenir yu bari, ay toogaay waxtaan moo koy indi, moo indi souvenir. Sama souvenir ak moom du jeex, xar du jeex, du jeex. Ndongo xale bu baax, xale bu kii la, mënuma ko jur, sama rakk la. Mareetu nag, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, yaayam jooju. Lu ne muñ bu ne muñ na ko si sëy, te jigéen buy sëy foog mu muñ. Jànq bi doy na waaye.
Merci beaucoup.
Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.